Waa ayca, ba tey mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax. Ba tey ñu ngi ci waxtaan bi fii ci festival Ngoumba Guéoul bi. Ñu ngi toog nag ñaari ndaanaan yoo xam ne kenn ki nag moom kenn dootu ko présenté kenn, doyen borom TFM a ngi nii, borom Ngumba Géewul, ndaanaan bi ki nga xam ne métier am kenn dootu ci naat, kenn dootu ko naatable, mi ngi koy teg ci yoon di ci bay waaram. Waaye tamit ki nekk suma càmmoñ moom ñu ngi koy wax Modou Fall, moom mi nga xam ne moo tete xale yi. Doyen mi ngeen gis ba ci Mara per bu xar ku ngeen dégg ci ngumba rek ñu koy tudd ci aar, ki moo la tete, teg la ci yoon, teg la ci kaw seen, wax la nan nag ak nan nga war a def. Ñu war a seq ñoom nag waxtaan bu am solo. Ki may njëkkee rek moom mooy kilifa gi, moom Modou Fall, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax sama waa ji, di la bëggee tamit, di rafetlu tamit waxtaan wi, ndax vraiment wax dëgg Yàlla, comme ni ma la ko waxee léegi avant ñuy commencer, nee naa la yow dama lay bëggee, parce que xam naa ni fa wax neexee rek fa nga koy tibbee, te loolu moo am solo, ndax li gën a jafe mooy dama ni rek ñu ni la tekk di la déglu yombul, te boo nee dama ni ñu déglu la, loolu dafa neex. Waaw, man nag man maay Modou Fall, maa ngi leen di nuyu bu baax. Man maay président troupe communale bu Géewul. Wax dëgg Yàlla, comme ni nga ko waxee rek, xale yëpp Yàlla dafa def sama loxo lan jaare ñoom ñëpp. Maa ngi lay nuyu bu baax.
Ñu gis démb ba tey ku wax rek ne Modou Fall, ñi fi jaar ñëpp ba ci doyen mi sax, xam naa ne ci kanam tuuti moom it fi xale yi jaar fa lay jaar. Ñu bëggoon xam rek sa jaar-jaar, sa diggante ak xale yi, ndax mën nga suñu ñëwaatal tuuti.
Waaw, xale yi moom sama diggante ak ñoom mooy danoo nangu rek. Neex a yor, neex a uuf. Vraiment su ma leen digalee ñu def ci loolu, lu ma ci wax, waaye bu dee noonoo dañ koy def, bu dul noonoo dañ koy def, muy lu neex. Wax dëgg Yàlla, loolu nag moom, wax dëgg Yàlla, maa ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm. Fekk du ci man lépp, xëy na Yàlla la, waaye nag li ngeen li ko olof di waxee rek, kuy tëflee neex a kuy yuut moo neex a jàngal tëfli. Loolu moo fi ne, parce que Yàlla dafa am lu mu def ci ñoom. Waaw, Yàlla dafa am lu mu def ci ñoom, muy aar, ñu bëgg ko, gëm ko, mu nekk ci ñoom. Koo ni ci benn dana ko yokk ba trois, ci ni mu ko yokkee ni noonu la lay gënale. Vraiment wax dëgg Yàlla, noonu la demee ba ci doyen mi toog ak man mii tey, dëkk Louga, di sama lépp. Vraiment ba nii nii maa ngi ak moom ay yoo xamante ñi ngi ko war a liggéey nii. Loolu lu mu am lu ne dana ma woo ne ma: "Grand, man kat sama lii laa am, lii laa bëgg ñu lijjanti ko. Man kat grand lii la." Ma ne ko nan defee nii ba nii, parce que ñu ngi ci ay projets yu mag man ak moom nii. Wax dëgg Yàlla, te nag du Louga dong la ko yemale. Da koo ubbi ne ma lépp fii ba Ndande, Ngumba ak Ndande ak ñëpp, fu sa artiste nekk, boo nee ma dugalal, dugal ci. Xam nga loolu dafa rëy, te man moom ma scénario moom ma dara. Dan ma ñëw rek jox ma ne ma doxalal lépp, demal nga liggéey. Waaw, loolu lu am solo la. Vraiment maa ngi sant xale yëpp, di sant waa groupe yëpp. Wax dëgg Yàlla, cër bi ñu ma jox.
Loolu di lu am solo, ndax nit moom bu la Yàlla boolee ci groupe, suñu borom dem ba seppi la fa, Yàlla dogal nga njëkk a génn, lii la ñuy xaar ci yow mooy nga dem uti indi pour ñi nga xam ne dañ fay nekkoon ak yow suñu borom, ndax du ñëpp mën a génn, ñëpp mën a génn, faaw nga ñëw dimbali ñi nga xam ne ñi ngi nekk di liggéey boobu ba léegi. Doyen, ñu bàyyi la nga nuyoo laata ngay ñëw ci suñu ñu père wax léegi léegi.
Waaw, sama waa ji, maa ngi lay ziar, di kontaan ci yow, di rafetlu aussi sa présence ci télévision bi, muy rafet lool, macha Allah. Ñu kontaan ci bu baax a baax, parce que artiste moom bu Yàlla defee nga gis ko muy yokk di yéeg, vraiment sa fierté lay doon. Donc ñu ngi lay encourager bu baax a baax a baax, di nuyu bu baax a baax population Géewul bépp, wax dëgg Yàlla, di nuyu ki nga xam ni moo initié festival bi, muy Mara Dieng. Waaye ñu toog ak kilifa goo xam ni su waxee sax ñun waratuñu wax, ndax mooy suñu lépp, mooy suñu doole, mooy suñu kàttan, mooy suñu conseiller, mooy suñu lépp. Nekk koo xam ni référence la, muy Modou Fall, nekk koo xam ni lim def ci région de Louga, buñ koy lim suba la ñuy pare. Damay citer sax, tudd ay tur, bari na ay kilifa yu mag yu nekk ci réew mi di fi def aar, moom mi ci loxoom lañ jaar, ba ci man mi ak keneen ak keneen ak keneen. Te wax dëgg Yàlla doxewu ko, waxewu ko. Donc kilifa gu toll noonu nag, soo toogee ak moom mu wax, wax dëgg Yàlla da ngay waxaat rek pour couleur waxtaan bi, waaye wax dëgg Yàlla li ñu war a wax yëpp, macha Allah, moom wax na ko. Xanaa di encourager waat rek Mara ci li mu taxawal. Mais dégg naa ci sànq ci wax ji, olof dafay wax ni mbay ci sa wewu tànk. Nit loo mënti am, foo mënti nekk si àdduna, mënoo am lu ëpp say bokk, mënoo am lu ëpp say dëkkandoo. Kon dafa baax nit ki su demee ba mu yàgg mu xalaataat fa mu jóge woon, xalaataat fa ko baax fekk mu fekk fa baax, mu delluwaat fa nag, àndaat ak ñoom, wan ni leen kat Wax dëgg Yàlla, fii laa doore, du ma dara lu ma am yéena, parce que wàcc moom boo ko defee rek Yàlla yëkkati la, moo soo yéegee rek Yàlla wàccee la. Donc nag xëy na damay santaat suñu borom bi mu ma mayee tuuti xel ba sax may xalaat ñi nga xam ni ñoo àndoon démb ak bërki démb te ñuy ay ndaanaan, ku ci mel ne Alpha Sow, kooku ndaanaan bu kenn mënta natable la, Mara Dieng ak ku ci mel ne Cheikh Mbacke, ñoom Raat Thiam, vraiment ñu nekk ndaanaan yoo xam ni vraiment mënuma toog fii ba jóg aussi te tudduma leen. Mais boobu ba léegi ñu ngi ànd man ak ñoom ànd bu rafet, te lépp li ko waral mooy jëmm ji moo ñu gérer, boole ñu, teg ñu ci yoon ba tey fu ñu toog ñu naw ñu ci aar bi.
Ñu gis la nga nekk ci ngumba di doon bay sa waar, ñu lay tette ngay dugg ci aar ba suñu borom dogal tey nga dem Dakar ba impose sa bopp ba nekk TFM, doon quelqu'un nag ci aar bi ku kenn dootu ko werante. Waaye bi nga demee ba suñu borom yeggale la foofu, sa xalaat sa diggante ak waa Ngéwul ak waa Louga lan la?
Waaw, xalaat bi xalaat bu rafet la, c'est parce que mooy li may wax rek, olof day wax ni wurus rusuta dellu ngalam. Loo riis riis, loo rëy rëy, fi nga juddoo ak fi nga dëkk moo gën a riis riis googu. Donc man dama yàgg a gëm boo nekkee tuuti ci kaw tuuti da nga war a tàllal sa loxo xëcc ki nga xam ni moo ne ci, waxuma sax bu ma du ma ko bëgg sax di tuddee suuf, waaye moo ne ci sa wet. Waaw, da nga koy xëcc. Waaw, xëy na nag ñu ngi ci ay projet comme ni ko kilifa gi waxee, yoo xam ne ñu ngi ñaan ñëpp ñaanal ñu ci, di ci tàllal loxo bu baax shérif yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi, di ci jiital shérif Saaya Aydara ak shérif bi nga xam mooy shérif Alwali Maane Ndiaye, shérif ba ak bépp sëtu Cheikh na Cheikh Saad Bouh bu ne fii ci dëkk bi. Ñu ngi lay ñaan nga ñaanal ñu Yàlla dooleel ñu, kattanal ñu ba li ñu bëgg ci région de Louga Yàlla may ñu ko. Sa waay, man dama naan lépp lu ma am te naruma koo bokk ak waa région de Louga, Yàlla bu ma ko am, parce que fii laa dëkk, fii laa bokk. Tey jii Yàlla tere Yàlla tere bu ñu ñëwoon région de Louga ngay tàkk, faaw ma ñëw ni lii maa ko moom. Kon nag foofu war naa ko fonk, war naa ko jox cër bi nga xam ne si moom laa ko war a jox. Gaa yu bari nag dañuy fàtte, te ku fàtte li la fal di nga folleeku. Nit da ngay fonk sa dëkk, fonk say mbokk. Damaa jëlee la géewul, mais Louga rek boo ma fa bëggee door, Louga gépp ngay xeexal. Te ñoom Modou Fall ñi ñoom fulla lañu, dañoo am personnalité, ñëpp gëm leen, kenn mësu leen gis ci lu waaye di wala lu ñàkk fayda. Modou Fall ay sama chef wala mooy sama patron wala moo ma jàngal aar, ndam la. Kon buñ ko di rëy di wax, buñ ko di rus di wax, tey it buñ demee ba mu neex nañuy dellu si ci dëkk bi pour suuxataat li fi ne te xam ni fii la doore, pour suñuy bokk naw ñu, àdduna bi naw ñu, ñeneen naw ñu. Mais Sénégal na ma Yàlla baal, day fàtte. Da ngay jékki-jékki am benn 1 million rek daal di fàtte. Loolu la olof naan ku juddoo ci kekk loo am mat laa lay jar. Kon nañuy delluwaat bu baax a baax ginnaaw, di xoolaat bu baax fa ñu jóge woon. Donc loolu moo tax sama xalaat, sama xel, sama xol, sama lépp ci région de Louga la. Te région de Louga su ma koy wax, ñaari dëkk yi naa lañ ci cité, muy Louga ak Ngumba, parce que ñoom laa àndaloon ca ba muy metti, te lépp lu ma bëgg it, lu may amit ci kàttan Yàlla, ñoom laa koy bokkal. Yàlla na ma ci Yàlla may ndam ak Moodu ak mboolemu jullit.
Boo déggee li doyen wax, fan la lay yóbbu?
Waaw, sama yaram dafa daw sax, ndax wax dëgg Yàlla, comme ni ma la ko waxee woon rek, mooy nit ku baax la, parce que ku baax rek mooy def nii, ku baax rek mooy fàttaliku loo xamante ni amoon na bu njëkk mu dellu si waat. Kon doyen li mu wax safa dawloo sama yaram vraiment fii ma toog nii, wax dëgg Yàlla, parce que li mu wax lépp leer na ma ne ci xolam la ko tibbee te dëgg la ci moom. Te noonu lay tamit bu amul woon ñu ne amul, parce que ñun doon raay gannaaw kenn, yaa ngi dégg. Waaye Yàlla dogal na ne li mu wax lépp noonu la demee, loolu mooy jikkoom, parce que teggiwul tànkam benn yoon. Waaw, doyen muy guddi muy bëccëg foo ko woo dana la wuyu, muy guddi muy bëccëg foo ko ne doyen dama laa soxla, doyen bàyyi na lépp lu mu doon def. Kon loolu yaakaar naa ne wax dëgg Yàlla, Yàlla na ko ci Yàlla dimbale te li mu bëgg comme ni mu waxee nag, Yàlla na ko ci Yàlla may ndam bu baax a baax a baax a baax.
Ban conseil ngay jox ñi nga xam ne comme ni mu ko waxee dañoo nekk ci wetam, nit ñi xamagul leen, tey buñ demoon ba toll fi doyen toll?
Waaw, mooy comme ni mu ko waxee rek, parce que moom wax na ko lépp, maanaam na ko nit na comme ni mu waxee rek, bu ko conseiller boobu moom moo ko jox doomu aadama, mooy nangu nangu ba pare di jàpp na yow kii da laa jàppale te Yàlla rek tax. Ñun amuñu ci comme li ma koy waxee toujours, ñun ñi ci gannaaw caméra yi, man Modou Fall daanaka Sénégal kenn xamu ko, kenn xamu ko, waaye Man li may sama lii sama àddina mooy artiste bi nga xam ne maa am lu ma def ci moom. Na loolu toj, na loolu nekk buzz. Ñun amuñu ci lu dul diw kat moo ñu moo def lii, diw moo def lii, parce que artiste bi, dama koy wax, artiste bi ci baraag bu funux la wéeru. Artiste baraag bu funux bu xefee ba mu daanu rek duutu ko defar ci àddina. Mais ñun ñi nga xam ne ñun ñooy metteur en scène yeeg nekk ci gannaaw caméra yi, ñun ci ban la ñuy dëgg, dañuy tax di dem rek, parce que bu ñu génnee kenn, ñi ngi xalaat a génnee keneen. Mais artiste bi bu amee benn affaire muy toj di buzz, ñoon ko yaa ngi toj fii, yaa ngi toj fii, na jéem a créé waat leneen. Su ko deful, bis bu daanoo, pour mu récupérer waat boppam problème la. Te parce que bëri na artistes yi ko fi def. Toujours ma leen di wax loolu. Loolu mooy conseil yi may def nit bu ci am benn affaire mu nekk am buzz, nay xalaataat leneen ci suuf, xam ne loolu day xewi, keneen a ngi ci suuf di jóg, parce que lu fi xew rek continuer, lu ne xew na fi, ku ne am nga fi buzz, mais buzz ba day wàcc parce que keneen ay génn di génn leneen. Noonu la demee. Moo tax ma ne baraag bu funux la. Artiste bi bu ci wéeru, bu deful doucement, bu daanoo, bu bala mu ko yëkkati dina am problème.
Kon na ci artiste yëpp bàyyi xel te xam ne artiste dafa am nu mu war di doxee, am nu mu war di comporto. Su ma déggee loolu rek, ci gàttal, artiste day am kilifa. Waaye Père Boukhar, ñu gis kii doyen, ñu gis festival Ngoumba Guéoul, yaakaar naa bi mooy quatrième édition su ma jumul, mais mosuñu gis sa doomu ndey Père Boukhar, nga xam ne foo mosaan a nekk mi ngi sa wet. Du ma sax dugg ci ay détails, ndax yooyu moom am na détails yoo xam ne du fi xaj, waaye dañuy ñëw rek ci détail Ngoumba Guéoul ak Père Boukhar, li tax boobu ba tey mënuñu ko cee gis. Yow, ban jàngat nga am ci loolu ak lan ban conseil nga ko ciy jox?
Non, loolu moom du ma ci wax, parce que loolu moom la concerné. Parce que man li ma war mooy ànd ak ay nit te ba muy metti ñu xewle ma ñëw teew, bañ xam ni kat xeebuma leen, rawuma leen, sutuma leen. Yàlla mi dara teewul moo dogal ci dogalam ba ñu xam doyen. Xëy na ñi ci des ñoo ma ëpp talent fuuf, ñu seen xam maanaam nit ñi xëy na xamuñu leen. Te li indi loolu yëpp, man dama naan bu doon doyen rek ñooñu ñëpp tàkk. Barke Cheikh Ahmadou Bamba, bu doon man rek ñooñu ñëpp danañ leen xam, parce que su boobaa dinaa taxaw taxawaay boo xam ni kenn ku ci ne ci ñoom di nga xam ne doyen mii kat demul bàyyi ma ginnaaw. Kantaan nag nit ki loo warul, loo war a def, boo ko defulee di nga dem def leneen loo warul def rek. Parce que tamit bu la ci kenn nax, kenn ku ci nekk sa dëkk nga am, kenn ku ci nekk say bokk nga am. Say bokk bu ñu wootee ñëwoo di nga wuy ji bokki jàmbur. Leneen nag la tax diw ñëwul, la tax diw gisuñu ko, nangam nangam, kooku moom la concerné. Bëgguma di ci dugg parce que xaw ma lan moo tax loolu am. Mais daal ñun suñu wareef def nañ ko, mooy suñuy bokk woote nañ, ñëw nañ teew ba ñu gis, ñu xam ni kat fii la ñu bokk, fii la ñu dëkk. Keneen ku ko deful it concerné wuñu, parce que da nga dem wuyu ji ñeneen. Ñun nag ñëw nañ fi nga xam ne si buñ fi tojee kaas kenn duñ ñu fayal. Waaw, ndax suñuy bokk lañ ñëw, fi lañ dëkk. Jaajëf.
Waaw, ngay seen doyen di seen kilifa te yàggoo leen tette, ñu def quatre éditions yoo xam ne gisoo Père Boukhar, jokkoo nga ci ak moom wala jokkoo woo ci ak moom, wala yan relation moo mujj am ci diggante bi ba tax moom mënul ñëw quatre éditions en tant que dëkkam?
Ah waaw, comme ni ko sa waay waaye moom loolu moom jikkoom la, parce que nag vraiment ñun fi ñu war a jaar ak moom jaar nañ fekk moom, surtout man mi. Man fi ma jaar ak père, wax dëgg Yàlla, jaaru mu fekk Mara mi, jaaru mu fekk Cheikh Mbacke, ñi ma bokkal ndey ak baay, parce que dan daan dem sax, parce que père, waxuma la théâtre bi ma ko jàngal rek, dama ko jàngal métier muy tailleur. Tey ji bu la coxo bu la ñawaloon nga ni déedéet. Ci sama métier dama ko récupérer, def ko sama rakk, defoon ko sama rakk ju wóor ba sama rakk yi booba Mara mi toogoon fii booba taxul booba la gën a nekk xale sax ak Cheikh Mbacke mbax di jàngal ñëw. Dañ daan dem naan Modou Fall jàngalul dara, moom daal moo taala saw lay jël favoriser ko, ndax moom lay ñawloo, moom lay jox machine ne nangam nangam, parce que dama koo bëggoon, ndax dama taxoon. Moo tax li mu nekkoon ci man lépp ma sotti ko ci moom. Sama diggante ak moom du théâtre rek, dama koo jël mu doon sama rakk, parce que damaa magoo woon nag. Waaye xam nga àddina moo mel noonu. Festival bi tamit li tax ñëwul, comme ni nga ma ko laajee, moom moo ko xam, parce que première édition dañ koo sargaloon, lu gën a métti ñu sargal ko ak man mii, ñu toog di ko xaar, di toog di ko xaar, mu naan dana ñëw, dana nangam, ñu toog di ko xaar, def wutal ko ay cadeau mag yëpp. Cadeau yooyu Mara tamit sama rakk la, moo organisé. Neewoon naa ko sax Lii comme nii la demee nii, gisoo ko, jëru nga koy sargal. Mu ne ma dama koy def. Mu ne musoo wax ma teg ci, mais tey moom dama koy def, ndax li tax ma di ko def xam na lu tax. Xam nga loolu ma ngay sàmm couleur ga. Xam nga cadeau yi ñu ko joxoon nag yëpp, papa moo ko récupéré. Jour boobu ñëpp naan per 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 du ñëw, ñu am ci gàcce lool. Ba suñu jonne Yàlla tey nag moo xam ni tax du ñëw, mais chaque événement bu am danañ ko. Ren nag woowuñu ko parce que bëggul la ñëw yàq sa crédit, danaan ñi ñoo ñàkk jom wala dara wala dara. Lii rek la, wax dëgg Yàlla.
Ndax magi dëkk bi wala seen kilifa yi jot nañ yëg loolu, ku ci mel ni xalifa bi, ndax léeg-léeg ma dégg mu di ko tudd, ñu ngi ci wax wala?
Waaw, parce que xam nga ñun nag Yàlla danoo bindee na ñun suñuy kilifa, muy sunu sëriñ yi, maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, muy Serif Mahfou Aydara, muy Mara, muy kilifa bi di xalifa kër Cheikh Mahfou, di sama sëriñ. Man buntu boobu sama buntu Cheikh na Cheikh Saad Bouh Alwali moo ci moom, kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh Alwali moo ci sama bunt, mooy sama sëriñ, mooy sama wasila. Maa ngi leen di nuyu bu baax. Waaye ñun dañoo taamuwul di am problème yu ay kii ñëw di ko wax sunuy sëriñ ak ñoom. Waaw, mais du ñàkk ñoom xam nañ ci dara. Waaye daal am na yoo xamante ni xëy na ci suñu biir la yam. Waaye wax dëgg Yàlla day ñi ngumba de, li ma mën a xam ne ñëpp xam nañ ne père danoo woon gannaaw. Ñëpp tamit xam nañ ne ñun it danoo jël sunu tànk rek jiital ko naan ko nii, parce que jubóole naa leen fu ne. Fu ne dama ko daan ñëw woo booy ñu dajaloo ñoom ñëpp. Booy naan bàyyi nan nii, man leen déedéet, loolu du fi am. Jubóole leen ñu juboo tey. Bu demee suba ku ko ci woo du la wuyu. Kooku bëggul juboo. Du xoolal maintes reprises nag, du benn du ñaar. Dem naa ba Dakar dajale leen. Doyen mii amoon na programme boo xamante ni man moom ak père ak troupe bi yëpp laa yan woon yóbbu Dakar. Ñu am projet bu nu war a liggéey. Booba ban koy bind, booba dégguma turu Axlu Làmb sax. Axlu Làmb maa ko njëkk a bind. Ñu bind Axlu Làmb bu ñu bëgg ci jouer pour loolu. Dégg naa nag ku ko bindaat ci sama gannaaw, mais maa ko bindoon pour ñu jouer ko. Ñu dem a dem a dem ba nga xam ne ay sponsor moo ci des pour ñu tourner ko. Keroog bi ñu wootee réunion pour dajale doyen, menn doyen bi moo fa teew. Man leen man doyen li mu ma waxoon tamit waxu nit la, parce que nee na moom nit la, moom gor la, muy gor, te ñoo diggee benn affaire ba seq ko. Kon buñ tourné benn affaire ba diggee ko ne dañoo war a ànd ñun ñaar dem wuti kii te ñëwul pour ma def ko, mën na gisee neneen ak neneen. Booba sax c'est peut-être seen diggante demewul woon nii nii, comprendre nga? Loolu moo yàq programme boobu, loolu moo yàq scénario boobu, loolu moo tax kenn liggéey ko, boo yëpp découragé waat. Jour boobu moo ma jox rendez-vous keroog, maag doyen ànd ak Alpha ak Mara, ñu ñëw di ko woo mu lànk ba ñëw jël faale wunu, te booba loolu rek a ci desoon. Booy découragé, ma xëccaat booy ne leen bu leen découragé, ku nekk am nga sa wërsëg. Aar dafa yaatu, lu ne xaj nga ci. Garab la rek ci la bokkoon, benn branche la bu ci rëccoon, te ñu ko gën a wex xat xat xat, gën koo saf, gën koo neex, ñoo nekk ci troupe communale bi, du nu moroomam. Te ma expliqué lu Sénégal xamul woon. Gis nga lii ko defal buzz nii, génne ko nii, musu koo bëgg, musu koo bëgg. Man maa ko ko imposé, parce que li tax scénario bi fi.
Mooy personnage am.
Personnage am bi maa ko ko imposé ba ni mu doon waxee waxam ju bari ji yëpp maa ko imposé. Tey bu ma Sénégal déglu, ma expliqué leen. Dañ doon tourner fii benn théâtre boo xam ne dañ maa fay 75 000 pour ma war leen koo jouer. Papa Yaay Doom la woon. Ma dem sama atelier di ñëw, booba maa ngi ak benn télé, film noir et blanc yu njëkk yooyu, xam nga, ñi nga xam ne dañ daan sol seen casque yooyu ak kii gi loolu. Ñu di ko seetaan maag sama benn grand, Pape Sylla la tudd, mi ngi fi géewul la dëkk. Ñu di ko seetaan, di ko seetaan, mu jàgg ci bëccëg gi rek mu daan ne ñii de, ñii seen sama casque bi sama papa maam daan sol ak mbaru fetal bi ma nga ci, mi ngi ci sama rollal ga. Ma ne ko ah.
Mon père.
Non, non, grand bi. Mu expliqué ma loolu. Ma ne ko ah bon? Mu ne waaw. Ma ne ko sama xel ndikk, ma ne man pourquoi pas mënuma mën a jouer lii brigadier. Dana ko grand jaay ma loolu waaye. Mu ne ma waa bandi. Ma ne ko grand, loo ma ko jaayee ma jënd ko, dimbale ma, dama koo soxla. Mu dem këram ci tàngaay bi, dem indil ma ko, 3000 francs laa ko jëndee. Loolu muy sol toj Sénégal, 600 la jar. Mu jaay ma ko. Ñu dem répété, mu ñëw sama atelier boobu mi ngi jàng ñëw sama atelier, mu ñëw, ma ne ko père, dañuy changer kii, man brigadier laa bëgg nga jouer ma ko. Mu daa ne ah, xam dama xawoon a rus, ah ah ah, ma xam ne sawaru ci affaire yooyu, parce que boobu mi ngi bës ci mënul woon lii, xamu ko woon, boobu mi ngi toj paa rek la mënoon a jouer. Ñu ne ayca nan ko jouer, ñu dem répétition. Man leen brigadier Booy bi daal di gedd quoi, ne moom daal mënut a jouer, mënut a jouer quoi. Ma wax wax mu ne du jouer. Après ma ñëg ne lii la ñuy jouer par force. Waaw, mu ne ma mënut a jouer. Ma daal di mer génn ci biti. Moom mu daal di gedd. Bi mu geddee denn Galaay Jóob mii ki taxaw nii, station la ko dabe. Baab ko mu wàññi ko waat ñëw. Ma ñëg quoi, mer. Ma mer ne loolu duñ ko jouer. Daal di kii quoi, daal di ñëg quoi, ne naa bàyyi, du ma ko jouer. Daan duñ jouer li papa yaay doom quoi, lii rek lañ jouer brigadier. Ñu mer, ma découragé keroog, répété wuñu. Lendemain ñu xëy, man leen loolu la ñuy jouer par force. Mu ne du ko jouer. Ma ne man sax damaa ñàkk fayda. Kii nekk commissaire Alpha Sow mii, Alpha Sow mi nekk commissaire, waa commissaire brigadier bi moo njëkk a solo brigadier. Ma ne ko: "Alpha, kaay jouer ma ko." Mu jouer brigadier. Booba film bu normal la woon, parce que Galaay mi ma la doon wax lii, moom moo doon prisonnier bi, moom moo ko doon war a garder. Yaa ngi dégg? Alpha commencé ko jouer, mu commencé neex, mu jàgg moom ci boppam per daan may woo ci biti. Ma génn salle bi, mu ne ma: "Maa ngi jéggalu parce que waroo maa sant sax ma bañ, bàyyil ma jouer ko." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Bàyyil ma jouer ko." Ma ne ko: "Jouer ko." Mu jouer ko, mu toj, mu réussir toj. Ma ne ko universel la, lu la neex mën nga ko ci jouer. Casque baa ngi nii, mbar baa ngi nii, fu la neex mën nga koo toj ci Sénégal. Lii moo waral loolu. Yaa ngi dégg? Dégg naa nag mu naan dama ko inspiré woo ci ñag yeeg yooyu, mais yooyu concerné wu ma, parce que loo xam ne am na ay preuve amul njëriñ, parce que loolu yëpp moo man mënu ma comprendre. Te ñun moo tax man la Sénégal mënuñu maa xam, man Sénégal gépp mënoon nañ ma xam ci loolu rek. Xam nga, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne sama rakk la, sama nawle la, am na yoo xam ne mënu ma koo expliquer fi mu jaar lépp, nekkoon dama koy wax. Waaye nag comme musuma dépassé, musuñoo, mais dinaa wax li nga xam ne fii la brigade yi jógee. Li problème am, wax dëgg Yàlla, sama diggante ak Yàlla rek laay wax. Musuma dépassé, musuma jàll cër la may jox, du siggi xool ma ba léegi. Waaye nag lii rek mooy problème père.
Doyen, boobu répétition bi yaa ngi fa woon?
Non, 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 boobu maa ngi Louga. Xam nga, booy xool diggante Louga ak Ngumba, li indi booloo boobu mën a am festival du rire, parce que moment boobu père mi ngi côté bii ànd ak Modou Fall ak ñoom Alpha, ñuy toj fii Kébémer, Sagata, fu ne, ay ndànd ak fu ne. Mais boobu ñun ña nga Louga jël côté bale, ñu nit di toj mu ngoog ak côté Daara Jolof beeg Linguère. Donc ci loolu la ñu Yàlla boolee bañ mën a ànd benn festival dem. Mais li am solo mooy boo déggee Modou muy wax, da ngay xam ni que un leader qui parle, waaw, kilifa mooy wax quoi. Donc te li muy wax du lu muy làmbatu, du lu muy làmbatu, lu am solo la. Te ñàkk ki ñaanam tax na mu seede ci père tamit loo xam ni wax dëgg Yàlla, ku ko dégg di nga xam ni moom donte nekkul ci yoon, mais nag doful, jox na ko cër, mais nag cër bi dafa des, dafa war a wàññeeku.
Ku koy wax dëgg.
Merci beaucoup. Man nag samay wax, man dama naan duut baaraam. Père Boukhar daa war a wàññeeku, joxaat Modou Fall mi cër, delloo buy ca buum ca booy booy ga, te xam ni nag lépp fii la doore.
Te du ko yàqal dara ci liggéeyam.
Non, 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 parce que nag gis nga, mooy li may wax sànq rek, billaahi, boo fonkul sa njiit di nga fonk beneen njiit rek. Te kooka ki ngay bàyyi di fonk kooka, waaye ki ngay bàyyi ko gën, parce que loo am moo ko def ci yow. Ki la jàngal théâtre, jàngal la métier, yëkkati tenue jox la, jël casque lépp ni la demal tojal. Waaye xam nga ni boo goree sax 20 yoo am, moom moo war a lekk 75 francs yi. Nit da ngay wàññeeku, da ngay gore. Nit da ngay gore, parce que àdduna bi dara ñori fi ban koy màcc. Am na loo xam ni nit ki moo war a dem ba xoolaat boppam, mu ni man kat ndeke jamaa réer, te effectivement dafa réer. Nit soo réeree da ngay wàññeeku, laajte ba xam yoon bi ñu teg la ci. Mais réer ba pare dem di tañaxuy dem rek, da ngay sànku ji. Loolu mooy problème bi. Donc nag na wàññeekuwaat. Modou Fall mi mu téye ko, téye ñim doon àndal. Man sax sama bopp taxumaa wax, parce que man moom dama nekk koo xam ni nu ma nit def ma def la ko. Man soo ma bëggee damay dof ci yow, mais soo ma tegee ku tekkiwul dara nag, du ma yëg ni sax yaa ngi judd. C'est ça, man noonu laay dundee. C'est parce que ñàkkuma fayda. Tey jii bu fekkoon exemple Père Boukhar mooy joxe ay milliards, yéene naa ko.
Mais soxlawuma ci fukki dërëm. Mais le problème qui se pose mooy lëngoo dafa neex, mais koo bàyyi mu dem ak i mbaggam. Mais dafa rafet ñi nga àndaloon ca ba mu méttee, mais bu xawee neex, mais nga ñëw dellusiwaat jàppaat leen, parce que amoo ñu leen ëpp. Donc je pense que daal wax ji loolu la. Sa waay na dellusiwaat ci dëkkam bi, ci mbokkam yii, jàppaat leen ndax amul lu leen ëpp.
Kon père, loolu leer na. Xam naa ne yaa ngi ñuy dégg te liñ naan nit moom matul. Waaw, lépp rek ñàkk mat la te jàmbaar amu fi, ku ñu dimbali moo fi am. Ñu ngi lay ñaan, bu fekkee yaa ngi dégg suñu kàddu te yaa ngi ñuy dégg sax, nga ñëw xool si waat Modou Fall mi, nga uufaat njaboot gi, ngeen waxtaan, ndax say rak fi nekk ak say mag ak say kilifa. Donc fii moom dara réeroo rek moo am, réeroo amul, plutôt ñàkk waxtaan moo am. Bu ngeen waxtaanee di ngeen juboo, suñu borom mën na ko. Kon ñu ngi lay ñaan nga dellusiwaat, wàcceewaat lépp ci suuf, ñëw ngeen waxtaan, téewaat dëkk bi. Naam, dëkk baa ngi dox waaye war naa daw. Waaw, ngeen jàpp ci ndax yéen rek yéen a ko moom, te lépp lu fi waay def it te dëkk fi safewul. Kon ki fi dëkk moom moo fi mën a def lu fi safe, ndax ñun ñii Dakar lañ jóge ñëw fi, waaye suba dañuy ñibbi. Kon ñu ngi lay ñaan nga dellusiwaat. Waaw, mbokk yi, dégg ngeen waxtaan bi, neex na loolu, yaatu na, kàddu yu leer na naññ. Lépp lu fi waay bëggoon a xam, xam nga ko fi. Lu fi umpe woon, yaakaar naa feeñ na. Xanaa rek ñu tëjee, père, sa digganteeg Mara ak festival bi ak arco yi nga xam ne jóge nañu Dakar, Louga, Thiès, fu ne ñëw, ñu tëjee ko.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf yow tamit ci kàddu yu rafet yi, wax dëgg Yàlla, comme ni nga ko waxee tamit, ak jërëjëf tamit doyen ci kàddu yu rafet yi. Jërëjëf it arcos yi fi ñëw yëpp, arco yi fi ñëw vraiment, buñ fi ñëwee démb ba léegi fi wàcc jàmm ak salaam, amuñu benn problème, te dafa neex, yëngal nañ suñu dëkk bi, neex na lool, macha Allah. Lii kay dañuy ñaan Yàlla may ñu wér ak tal ba at mu jot bu ñëwee dàq yeneen, comme maire, monsieur le maire, li mu fi waxoon démb, gis ngeen ko te leer dama xam nañ jikkoom. Bëgg nañ festival bi di gën a nekk festival boo xamante ni festival bu rëy la. Nee naa Mara, yow yaay promoteur bi, yaa tax lépp am. Sa yëfa déedéet, yëfu waa Géewul la. Te yëfu comme ni ko artistes yi waxee, parce que kàddu gi ngeen fi wax démb vraiment ci monsieur le maire, lépp wone ngeen nu ñun mooy li Alpha waxoon, li nu metti woon, yéen a ñu ko waxal, yéen a ñu ko waxal. Kon loolu vraiment dañ leen ci sant di leen gërëm, parce que xam nañ seen yéene. Artistes yi mënoon nañ koo waxee dëkk bu ne, waaye Yàlla def ñu ñëw ba Ngumba ñu waxeel ñu ko loolu. Loolu dafa neex ci arco yi vraiment. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Bu ren bi moom yaakaar naa ne moo ñu dàqal yëpp, parce que neex na, macha Allah, yëpp neex na, mais bu ren bi moom dafa ala daw mais parce que li ñu doon, li ñu metti woon, arco yi ñoo ñu ko waxal suñu bëgg-bëgg. Kon loolu lu rëy la, lu neex la. Di leen dellu di leen sant bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla gën a saxal affaire bi, ba am ay partenaires yoo xam ne ñu ngi jóge ci yeneen i réew di yokk affaire bi mu neex. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ ñun ñëpp vraiment, suñu xol sedd.
Jërëjëf, yàlla na Yàlla kontaan. Doyen, ñu tëj ak yow rek, dernière question, sa digganteeg, comme nga jàngatee diggante SODAV ak artistes comédiens yi ak seen carte yi ak seen droit yi ñu war a jot, ndax yow yaa ngi ci jot am jotagoo?
Waaw, SODAV moom li ma ci wax mooy carte yi dafa mel ne lu tag, parce que ku mel ne man ak keneen ak keneen xëy na jotaguñu. Mais aussi tamit ku jot tamit nañ fexe ba artistes yi ñu taxaw leen, di leen fay, parce que itam artiste comédien nekk na ku gën a sonn ci Sénégal te kenn du ko jàppale. Li ma koy waxee chaque jour, artistes yi, ku fi bëgg ñoo la bëggal, mais boo xoolee ñoom bégguñu, parce que li tax bégguñu mooy seen àq ak seen yelleef lañ leen joxul. Donc loolu nag dafa war a jeex ci Sénégal, kenn ku ci ne gis sa bopp ci art bi, gis sa bopp aussi ci SODAV. Mais nag aussi liy fondement loolu mooy ñun artistes yi nañ ànd. Xam nga dama koy wax chaque jour, ma ne yenn producteurs yi li leen may doole ci Sénégal mooy artistes yu tasaaroo. Waaw, bu dee man damaa ber sama ruq, Moodu ber ruqam, Paate ber ruqam, mais tasaaroo googu, mais dañuy du neex a jàppale. Donc buñ booloo nag doon benn, yëkkateendoo, tegandoo, amandoo benn kaddu, mais su boobaa lu ñu song dañ koy daan. Mais buñ bëggee taxawal 20,000 association yoo xam ni bokkul, kenn ku ci ne beru sa ruq ni man maay fii, kii ni maay ñii, kii ni maay ñii, dañuy sonal, mais duñ fi kenn du ci gagné. Donc loolu ñu bàyyi ko xel aussi, parce que bu ñu booloowee rek lu ñu song dañ koy daan.
Ndeysaan, waxtaan bi neex na. Bu ñu boolee moom lu ñu song mën ko daan, ndax mbooloo mooy doole.
Te ñun artistes yi, ku ne xam na ne Sénégal mun naa ne 60 % wala 70 % yi artistes yi la, moo xam woykat bi, moo xam théâtre kat bi. Donc ñun ko suñu côté, ñun ñi nga xam ne art la ñuy def, théâtre la ñuy def, nañu góorgóorlu te fonkante te xam ne ñun ñoo mën a doon benn say ngir luñ bëgg ñu am ko. Kon mu nekkoon waxtaan boo xam ne seqoon nañ kook sunu ñaari kilifa yi, ah, sunu doyen bi nga xam ne ndeysaan bépp artiste boo fi gis Ngumba muy toj ku mu mënti doon, ba ci doyen mi jaar na ci loxoom mu tette leen, teg leen ci yoon, ak ñeneen ñoo xam ne ñi ngi waaj a ñëw ak projet yi nga xam ne dégg ngeen ko. Kon gars yi nañ ci bàyyi xel te xam ne doyen tamit dégg ngeen ko ci biir waxam, am na projet yu bari yoo xam ne mu ngi koy waaj. Waxtaan baa ngi noonu ba tey ci festival Ngoumba Guéoul bi lañ nekk. Gars yi pare guñu ak yéen, ndax ci kanam am na yeneen daanaan yu war a ñëw, ñu war leen a waa waxtaan ak ñoom ci lu jëm ci théâtre. Waaye tamit guddi incha Allah danañ dem ci spectacle ba pour ngeen gis théâtre pur et dur, 100 % comédie, 100 % ambiance, 100 % drame. Kon mu nekkoon seen waxtaan seen diggante ak waa SBT. Ay ca sama gars yi, ba ci kanam.